Saliou, boo ñu mënoon dikkal lu am solo ci jumaa yi Tuubaa ji nga xam ne moom lañ jagle tey rubrique bii di gëstu.
Jërëjëf Serigne Saliou Gueye ci leeral bu am solo boobu nga xam ne def nga ko. Daanaka tàmbali nga waxtaan wi mu jëm ci jumaay Tuubaa, ñu gën ko xam ci jumaa ju mag ji. Nga xam ne ñu ngi ko tabax ci jamono ju métti joo xam ne dafa tombeek crise des années 30. Ndax daanaka ci lañ ko tabax. Waaye mu nekk loo xam ne itam lu Sëriñ Tuubaa ñaan sunu borom la. Ci gannaaw ba nga xam ne mu ngi sos dëkk bi di bind xasida bi di Matlabul Fawzeyni, nga xam ne mboolem lu dëkk war a am yépp, sëriñ bi ñaan na ko ci. Bokk na ci bi ngay wax ni mooy jumaay Tuubaa, ñu gën ko xam ci jumaa ju mag ji. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ne sunu borom teral na ma teraanga goo xam ne day wéy saa su ne, day wéy ba faw, ci tabaxal ma benn tabax boo xam ne du màbb, du raaf, te des na ko taxawal fële ca kanamu aljana. Banaaliyal baaxi binaa am baaxiya bi xeyri hajmin lil jinaani raaxiya. Nga xam ne sëriñ bi moo ko bind, waaye lu jiitu.